Babacar Sy, ma wax ko, mu ni ma nag wi mooy nagu Serigne Babacar Sy. Ma ni ko lu la ci xiir? Mu ni ma at mu jot damay wër Sénégal, nag wi gën a rëy ci Sénégal ma jënd ko jox ko Serigne Babacar Sy addiya. Ma ni ko waa loolu lu ko waral? Mu ni ma Serigne Babacar Sy dama koo bëgg ci sama xol. Mu ni ma billahi bu ma gisoon nag wi jar milliard dinaa ko jënd jox ko addiya Serigne Babacar Sy. La Njaay may sak seega Malamin Fatim Bakar, barke alxuraanul karim, sagal nga Tijaan yi, barke yonent bi, sagal nga taalibe Seydi Hadji Malick yi. Xam nga lii bu la neexoon nga jël alal ji def sa poche, tëdd ci sa ay climatiseur di ko lekk, waaye bu gàmm Tuuba Tiwaawan jotee dootoo lekk, dootoo nan, takkali koog sa sago. Bu ñu la waxee nga ni bala ma am jàmm taalibe Seydi Hadji Malick yi dañoo kontaan. Kon Njaay may sak seega Malamin Fatim Bakar, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga gudd fan te wér ci barke yonent bi. Xam nga ni nag wi ku nay du ko jënd, xam nga ni nag wi ku yéenewul si Alaaji Malick ndam du ko jënd. Kon nag Njaay, ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan loolu te wér. Képp ku ne amin, Yàlla nga ci bokk. Dama ne nag Abdou Aziz Ala Ndiaye, man da dama la bëgg te billahi wallahi bala nga koo xam ne Abdou Aziz Ala Ndiaye li muy def dafa baax, nga ànd ak moom dem Touba Mbacké. Sëriñ Muntaxa day jàpp ci ay loxoom ni kon Ndiaye, li tax nga neex ma mooy li ngay defal waa kër Seydi Hadji Malick képp doy na ma. Boo fi indiwul woon ñaar dërëm ma ñaanal la Yàlla nga raw sa ay morom. Kon Ndiaye, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga raw sa ay morom. Ba ma ko waxee dani man nag wi dama wër ci àddina gisuma bu ko ëpp, looloo waral ma jëndal ko Sëriñ Babacar. Waaye fu ma déggoon ci àddina gis naa bu ko ëpp, ma dem fa jëndal ko Serigne Babacar Sy. Kon nag taalibe Serigne Babacar Sy yëpp kontaan nañ, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla nga am 100 at ci barke yonent bi. Loo def ren bu déwénee Yàlla nga def lu ko gën ci barke yonent bi. Yamoo sax ci sa bopp nag. Du da ngay jël li ngay jël jox ko waa kër Sëñ Babacar wala waa kër Alaaji Malick, li nga leen di jox duubalam nga fi bàyyi di ko jox néew di doole yi. Billahi wallahi tallahi, sama benn paa ne woon na ma benn tibbu lekk ku ko jël jox ko jullitu Yàlla, Yàlla benn pepp bu mu ca lekk dina ko ful def ko ay xéewal jox la ko. Waaye yow 1000 sacs de riz nga indi ko Tiwaawan séddale ko néew di doole yi, benn pepp ceeb bu ci nekk Yàlla ko Yàlla def ay milliards jox la ko ci barki yonent bi. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla bu déwee ñëpp Yàlla nañ fi dajawaat. Jërë ngeen jëf.